Ca sonnee, bu ëllëgee dana woyofal taxawaayu yowmal xiyaam, di woyofal tiisu bàmmeelam, di yombal jéggi siraatam. Ndax suñu Borom dafa ne ci xadiisul qudsi: almaalu maali wal fuqaraau iyaali wal axniyaau wukalaa'i, fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali. Jullit ñëpp njabooti suñu Borom lañu. Njabooti suñu Borom nag, gannaaw képp ku mu jox dara daf la koo dénk rek, bu ëllëgee daf la koy laaj. Sant la ne la nga taxawu ci sama njaboot gi, man suñu Borom, man mi moom alal ji jox la ko. Nga xam ne kon sa njaboot gi boo leen dul fàtte ci lu ñu dunde, fu ñu dëkk, lu ñu woddoo. Bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw, beneen charge lay doon, ndax xale yi dañ leen a war a yar, teg leen ci yoonu lislaam. Bu fekkee ne wan nañ leen gannaaw, war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata, jàngal leen alquran. Loolu moom yan la boo xam ne du ñu teggi ku mukk lu nu sori sori. Bu fekkente ne njaboot boobu indi wuñ leen fi nu nekk, nu bàyyi leen fa, war nañu faa bàyyi ñoo xam ne nun ci suñu bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu, jàngal leen alquran. Ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee, xamul lu muy woor, mënula tari fatiha, mënula tari saar, te bu ëllëgee moo war koo layoo ki ko jur, yan la boo xam ne moodu bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak baayam, jox sëriñam addiya, war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam. Ndax xaleel kat dañ koy yar. Yar nag am na lu bari lu ñu ci rëcc, ndax dañu ne al ummu madrasatul banina, yaay mooy lekkoon bi njëkk. Nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkkunoo yaru, bu nu yaruwul xamuñu yar bu nu mën a yare, rawatina suñu jigéen ñi. Ndax suñu jigéen ñi ci seen bopp, xaleel fi yar di tàmbalee, dañ koo tudde wuñ ko tërbiya, waaye dañ ko tudde irshad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy lekk ci ndab Abdullah ibn Abbas, xale bu am 4 at nekk ci, di wëndeel loxoom fu mu gis lu mu bëgg fab ko sex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul bismillahi wa kul mimma yalika wa tamahal. Booy lekk neel bismillahi, te ngay yem ci sa kanam, te ngay sàq bi ba mokk nga wanaasu. Xale bu am 4 at kon war na noo tàmbali di ko jubbanti, di waxtaaneek moom itam ëllëg, di waxtaaneek moom Yàlla, di waxtaaneek moom bàmmeel, di waxtaan ak moom yooyu yëpp. Ndax xol lu fa njëkk moo fay sampu, luñ fa jëmbat moo fay sax, te la ca njëkk lañ xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xel bi nga xam ne yiwa ca jiitu, te xol bi nga xam ne yiwa ci jiitu mooy xol bi nga xam ne bi boroom juddoo teel nañ koo xamal Yàlla, xamal ko ne ko diine am na, xamal ko ne ko loo jëf dañ la koy fay, xamal ne ko jub am na, xamal ko ne ko dëng am na, xamal ko ne ko boo dee wëndeelu xale yu bari yi ngay dajeel ci mbedd mi ak yeneen kër yi kenn yaru leen, bu leen roy. Mu xam ne kon lu baax am na, lu bon am na, xale am na ni mag amee lu mu war a wattandiku ak fu mu war a dem ak ñi mu war a àndal ak ñi mu warul a àndal. Ñuy seet ñi muy àndal di xam ñan la, di seet fi muy dem, gannaaw bu ñu ko jàngalee li war ci moom ba noppi. Léegi xale bi, yaay ji ci boppam moom it war na ñuy waxtaan ak ñoom, ndax bu fekkee ne dañoo am diggante bu soree diggante góor ñi ak seen njaboot, ba nga xam ne góor ñi dañuy wattandiku njaboot yi ndax dañu leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen coow, nu bëgg a mucc ci loolu di leen sori. Ñoom itam ñoo ragal nu rus nu ma nga xam ne buñ nekkee fi duñ am liberté bi ñu war a am pour jëf li ñu bëgg a jëf. Loolu day daal di doon ak yàq, faw nuy jaxasoo ñoom di leen yee ci yooyu yëpp. Non, suñuy waajur buñ dikkee fii itam waxtaan nañ ko ay yoon suñu digganteeg suñu moroomi liggéeykat yi jógee ci réew mi ñëw fi, nu rafetal suñu digganteeg ñoom, def leen ay mbokk, di yëgoog ñoom yu bari, kenn ku ci nekk boole sa bopp ak say moroom, ngeen xam ne jullit ngeen, yéen a ngi jóge ci réew mu sori. Bu ngeen ñëwee fii da ngeen war a nekk benn, di sottante xalaat. Bil bëpp boo ci xam ne xamal na moroomam lu koy lor, mu wax ko ko ci sellal, ci waxin wu nooy wu rafet, ba nga xam ne kenn ku ne da nga wóolu sa moroom. Ndax gis nañ ne yu bari yoo xam ne yàqal nañu moo di ci wet anamuk yar, ndax mag ñi dañoo amoon xeetu yarin woo xam ne ku ci jógee nii tubaab yi yewwoo te jaaruñ ci lislaam, nga xam ne seen yewwute gi dañoo jàng adduna ba mokkal ko, waaye jànguñu diine, nga xam ne jekk nañu adduna mën a inventé lu ne, Mën a def luy indi xaalis, mën a indi lu yéeme lu rafet, waaye lu ñu développé développé, li ñuy wax banditisme du fa jóg mukk. Ñii rey nit di yóbbu seen alal, ñii mere nit fay ku leen ko reyal, ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne lii day lor seeni moroom te bu dee dee jëriñ rek seetuñu la ca des, nga xam ne diine ji ñu amul moo leen ko yóbbee. Nga xam ne lu ñu développé développé di naaw ci jaww ji, di dem ci biddiw yi, di toog fii di xam lay xew fu nekk, di jànloog nit ñi, xotti biiru nit, dindi jàngoro ji, denc loo xam ne du yàqu, mën a defar yooyu yëpp, waaye mënaguñoo fexe ba dominer seen bakkan ba nga xam ne dëng-dëng yooyu ak yàqu-yàqu yooyu ak xeex yooyu ak xuloo yi ak reyante yi ak sàcc yi ak attekat yi nga xam ne dañuy dëng farak koo xam ne amul dëgg, yooyu yëpp du dañ mukk ci ñoom, ndax diine rek a leen manqué. Nun nag lu jóg nu nit xam-xam boobu ñoom ñu am ba mën a jekku àdduna amuñu ko. Yar bi nga xam ne diine nu ko jox itam, sunu mag ñi daan nu ko yar, nu wocc ko, fàtte ko. Buñ demee ca réew ma ak buñ xaw ma buñ ñëwee fi, waaye buñ nekkee ci réew ma, télévision yi dina wan xale yu dëng, sunu xale yi di leen ñee, defe ne ñu civilisé lañu wala ñu mat a roy lañu, di watoo ni ñuy watoo, di doxe ni ñuy doxe, di waxe ni ñuy waxe. Nun noo ngi fii, yëgunu la fa xew. Fuñ toll ñu ngi ci stade bi, football, tennis, basket, rugby, lépp luy fo rek, nga xam ne dañ lay romb jëm ci stade bi, nekk ay groupe. Buñ ñibbisee kenn du nekk yi foo demoon. Ñu yaroon ak yar boobu ba noppi nag, tubaab yi ci seen bopp xam ne noo ngi yàqu, nu dimbali nu ci yàqu gi ngir gën noo yilif, ngir gën noo moom. Fexe ba duñu yar suñuy doom nun, ñoom nag ñuy yar seeni doom. Fexe ba njàng mi yàqu, duñu jàngal suñuy doom, ñoom nag ñuy jàngal seeni doom. Fexe ba jéem noo def ay xar ak i baahima yoo xam ne dañ ñuy not ba faw. Li am njëriñ ci sunum réew te amuñu xaral ak man koo jëfe ba jëriñoo ko, maanaam li ñuy wax matière première, ñoom ñu di ko jël, di ko manufacturer, di ñu ko jaayaat, di ñu gën a moom ba faw. Nun réew yi jullit ñi, bi nu tubaab bi moomee sax, danoo amoon ay xaali yoo xam ne ñooy àtte ci lislaam. Léegi àtte ci lislaam amatul, jullit bu nekk ñi ngi koy àtte ci àtte tubaab. Ñu dem ba nga xam ne léegi li ñu waroon a jëriñ lépp dañ ko wëlbati mu di nu lor, bëgg noo def ay bàyyi ma ngir gën noo yilif. Seetuñu ko, du ñu delloo seen xel mukk ci loolu. Du ñu seet suñu réew mi daaw ak daaw jéeg nam mel ak nim mel ren. Du ñu seet nit ñi, mag ñi ak xale yi, nu ñu soppi koo wet bu ñu jëm, ndax ñi ngi gën a baax, ndax ñi ngi gën a yeewu, ndax ñi ngi gën a xam àdduna, ndax ñi ngi gën a am diine, ndax xale bi mu ngi seet ëllëgam. Ndax xale boo xam ne jàngaluñ ko, jàng daanaka xëy na, yaruñu ko, jàngaluñ ko métier, amul diine, te léegi réew yi ci des yi ñuy sàkkoo ji du waxtu wala neexee dem, visa yi dafay jafe. Kooku fu mu jëm bu màggee nu muy mel? Bandi dof, bandi buy reyee. Ko ba nga xam ne fii ñu nekk, yoon wii ñu jaar te dara wàññiwu leen, gisuñu dara lu leen war a wàññi, dañuy dem ba mel ne ay bàyyi ma ni ñu defoon Martinique ak Guadeloupe. Diine ji day mujj dañ, ndax tur wi rek lañ ci am. Ku nekk xam na ne naar yi diine dañ ko mbubboo ba nga xam ne koo ci ne doo jullit mu àttan laa rey, waaye benn.